Mais boo nekkee aljana, da ngay am capacité boobu, parce que da ngay am une capacité cérébrale de 100%. Xam nga, nit fi muy dund nii ci àddina, dañ ko plombé, dañ ko verrouillé, dañ ko tëj. Nit tijjuwuñ ko. Capacité yi nekk ci nit, kenn tijjuwu ko, Yàlla du ko tëj. Nit li mu mën, li mu capable, c'est extraordinaire, ndax sa plus de 5 milliards de neurones moo nekk ci sa cerveau. Neurone bu ci nekk ab récepteur la, am na benn particularité bu mu am, am na benn capacité bu mu am. Mais 5 milliards de neurones yooyu yëpp, 14% moo ciy dox. Yi ci des yëpp, Yàlla ko plombé. Bu ko Yàlla tijji woon yëpp, kon dootoo niru nit, ndax kon melentaan buy dox Ndar da nga koy dégg. Bu ma pompe jaxasee 100 parfum, nga mën maa wax ci yenn parfum laa boole. Bu nit doon togg ba Amérique, da lay xeeñ. Bu melentaan bu yoo naawewut ba New York, da nga koy dégg. Booy xool fii, da ngay gis fii ba biddéew yi ci asamaan si, da ngay gis pepp suuf ba nekk ci biddéew bi. Maanaam noonu ngay mel. Boo amoon une capacité cérébrale de 100%, dootoo nekk ci nit. Léeg-léeg di si yenn wàllu yoo xam nit Yàlla yoo xam ne dañuy egg foo xam ne ci Yàlla, dañuy tijji benn paramètre bu ndaw ci ñoom, nga xam ne da ngay moo tax da ngay dikk, ñu yëg ni diw a ngi ñëw. Ngay dox, ñu la say tànk bi ngay dugg ci dëkk bi daf ma doon tànqal. Seexal Xalifa Serigne Babacar Sy daanu ko faral di arrivé, nit di dikk, mu la sa tànk yi ngay joggi bi ngay dikk dama koy dégg, daf may tànqal fi ma toog. Loolu ay brèche yu ndaw la ñuy tijji, pourtant tijjiwuñu lépp de, lu tuuti la ñuy tijji rek pour nit am capacité boobu. Moo tax lu mën a nekk la. Loolu mooy fatxu. Yonent Yàlla Suleymaan dañ ko doon tijjil yooyu rek, bu takkee jaaro bi dafay tijji paramètres yooyu ci moom. Moo tax bu picc sabee, mu xam li mu wax, ndax picc bi sab day wax. Sabul, yaa jàpp ni dafay sab, mais dafay wax, dafay wax. Dañoo bokkul fréquence. Picc bi dafay wax, mais araf yi muy utiliser, sa nopp mënu ko capter. Moo tax wax benn ciic ngay dégg, ciic, mais en réalité ay araf yu différent la. Wax yu ciic bi ay wax yu wuute la, ay araf yu wuute la. Bu la Yàlla defalee fatxu nga mën ko dégg, di nga demal ba picc bi li muy wax di nga ko mën a xam. Moo tax defaloon na ko Zul Xarnayni, defaloon na ko Suleymaana, defal na ko yeneen nit Yàlla yu bare bare. Léegi nag, cette capacité cérébrale de 100%, 14% moo fonctionné. Nit benn moo ko ëppale, mooy le dauphin, moo am 19%. Le dauphin moo am 19%. Moo tax dauphin bët bi scanner la, bu lay xool ni day gis sa biir yokku yi ak sa deret ji, da koy gis. Jën boobu ñuy wax le dauphin. Ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi, son bi muy génnee, nit ak jinne mosuñu dégg musique bu neexee noonu. Musique boobu boo ko déggoon da ngay dee sur le coup, ndax neex. Sa jëmm ji attanul aljanna. Sa jëmm ji nii nga mel nii, bu ñu la dugaloon aljanna, da ngay dee sur le coup, da ngay seey, parce que sa jëmm ji attanul plaisiru aljanna. Moo tax booy dugg aljanna, dañ lay changer jëmm. Boo ñëwee ci kaw sara, boo nuuroo génn rek, say jëmm ji day mel lu summeeku, beneen jëmm bu bees solu la, nga gën a gudd, nekk 30 mètres, rafet nag, mel lu kenn xamul, di briller. Jëmm jooju moo attan bànneexu aljanna. Moo tax bu ñu lay dugal aljanna, dañuy changer sa jëmm, waaye sa jëmm bi bu ñu ko dugalee aljanna, attanul bànneexu aljanna, da lay écraser. Moo tax Idriss bi mu duggee rek, jëmm ji dafa am lu ko solu. Moo tax capacité yooyu ñëw ci moom. Pour ne pas perdre du temps, bu ko defee ñu dellu si waat ak yéen tey ci ki nga xam ni mooy yonent Yàlla Idriss, ndax bii passé bu ngeen seetloo jeexaloon nañu Aadama. Dama wax ni la histoire mooy li nga xam ni mooy defar nit. Xam histoire mooy jàngal nit, mooy formater nit, mooy tàggat nit. Moo tax yonent bi, Yàlla mi ngi ko jàngale ci histoire, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi ngi ko jàngale ci histoire, ndax jamono bu nekk Yàlla nga koy nettali: fàttalikul, fàttalikul, fàttalikul keroog diw, keroog diw ba mu defee lii, keroog diw ba mu ñëwee fii, keroog sa maam Ibrahim, waskur, waskur. Yooyu yëpp boo ko gisee, toujours à 90% ci histoire la koy wax: keroog Idriss, keroog Ibrahim, keroog Souleymane. Bu ko defee lu yonent bi loolu moo ko tàggat. Mbaax yi nekkoon ci ñooñu yépp da koo dajale moom, mel ko moom kese, mel yépp, waaye nag raw leen ci ñoom ñépp. Loolu la ko Yàlla mel. Moo tax mooy kilifa gi, mooy ki jëkk moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki mujj ginnaaw Yàlla, insha Allahu. Bu ko defee kon, bi ñuy génne ci Aadama ak li ci xew lépp ci Aadama, nga xam ni mooy ki Yàlla njëkk a bind. Moom Aadama mooy ki nga xamante ni si mooy baayu humanité bi yépp, mooy baayu humanité bi yépp. Nit ñépp mooy seen baay, mooy seen maam, mooy baayu ñépp. Moom Aadama moom la Yàlla bind. Moom judduwul ci ndey, Judduwul ci baay. Moom Aadama amul ndey, amul baay. Xawaa amul ndey, baay rek bu la neexee mën nga ni moom la am, ndax dañ ko cloné. Moo tax ba pare amuñu benn histoire ñoom ñaar, jànguñu, maanaam benn histoire bu ñuy jàng ñoom amul. Ñoom histoire bu ñuy jàng ñoom ñaar amul. Moo tax juum ñoom la waroon gën a yomb que ñun. Juum Aadama ak Xawa la war a gën a yomb que ñun, te pourtant góorgóorlu nañ lu baree bare. Ñoom ñaar ay jàmbaar dëgg lañ. Ñun ñi nga xam ne jàngat nañ li xew lépp, keroog bi Iblis defee lii, keroog bi Seytaane defee lii, keroog bi Firawna jaaree fii, keroog bi yonent bee defee lee, xam nañ ko ba pare, terewul ñun ñu ñëw sax ca. Kon ñun ñooy yées, ndax ñun jàngat nañ ñu baax ñépp liñ fi def, xam nañ ko ba noppi ñëw sax ca mbon nga nekk ci guddeeg bëccëg. Kon ñun ñoo yées. Waaye Aadama mi nga xam ne jàngul benn histoire, di ko ñu ne ko Aadama fàttalikul keroog diw, fàttalikul keroog diw, loolu Aadama amu ko. Néew ñu ko keroog yonent yi bu mu ñëwee fii, Aadama amu ko. Man fa judd benn histoire rek la am, benn conseil rek la ko Yàlla jox: Aadama, wattul seytaane. Tout simplement daf la bëgg a génne aljana, te fexe na ba défendre boppam ba bi ko seytaane bëgg a génne aljana lànk na. Waaye nag Yàlla néewu ko woon Aadama wattul sa soxna wala Aadama moytul sa bakkan, bàyyi loolu ñu ko woon xel ñaar yooyu. Moo tax yooyu ñooy li ko juumloo, parce que yooyu dénkuñu ko. Waaye xëy na bu ko Yàlla ni woon Aadama na nga bàyyi xel sa soxna, na nga bàyyi xel sa bakkan, mën naa am kon duñ ko juumloo. Moo tax macha Allah, tey nag ñu ñëw bëgg a tàmbali ki nga xamante ni si mooy Idriss. Idriss mooy yonent, mooy seul nit bi nga xam ni ma nga aljanna en chair et en os. Idriss mooy ki nga xamante ni si moo njëkk a bind. Moom yonent Yàlla Idriss moo njëkk a ñaw yére ñu koy sol. Lu jiitu ca Aadama ba ci Idriss, ay xob lañ daan takk ak ay der. Waaye Idriss moo njëkk a ñëw wëtteen wucc ko, def ko tissu, ràbb ko mu nekk mel ni mbaal, ñu def ko yére mu koy sol ak di ci ut tubéy. Moom Idriss di ci ut koddaay, ndax booba ay koddaay rek moo amoon. Moom yonent Yàlla Idriss ku bare woon xam-xam la. Moo tax lu ëpp ku ñu tuddee Idriss, ku ñu tuddee Idriss, li ci ëpp dana nekk soit mu nekk boroom xam-xam, wala mu nekk ku dëggu, wala mu nekk liggéeykat, jàmbaaru liggéeykat. Ñett yooyu li ci ëpp ku tudd Idriss dina ci am benn. Lu gaaw gaaw dina am xam-xam, wala mu nekk ku dëggu, wala mu nekk jàmbaaru liggéeykat. Moo tax Yàlla ne waskur kitaabi fi Idris innahu kaana sidiqin. Ku dëgg woon la, waaw, ku dëgg woon la moom yonent Yàlla Idris, waaye ku mënoon liggéey la te ku amoon xam-xam la. Moom la ñuy wax Anok. Enoch, di nga dégg tubaab yi di ko wax le livre d'Enoch, mooy livre bi nga xam ne bi Idris dañ jàpp ni ay téereem la yi mu bindoon bàyyi ko fi. Idris moomu Siisa mooy maamam. Nee naa la Siisa moo jur Anos, Anos moo jur ku ñuy wax Xaynaan, Xaynaan moo jur ku ñuy wax Maxlaayil, Maxlaayil moo jur ku ñuy wax Bar, Bard moo jur yonent Yàlla Idris. Idris moo jur Mut Saxlax, Mut Saxlax moo jur góor googu ñuy wax Lamik, Lamik moo jur yonent Yàlla Noox. Idris dund na 777 ans, moom la dund 777 ans, moom la yonent Yàlla Idris dund. Moo dàqoon a zikkar ci kaw suuf, da daan tudd Yàlla di sàbbaal Yàlla 24 heures sur 24, ba malaaka yépp jaaxle ci Idris ni muy sàbbaale boromam, ni muy tudde Yàlla. Malaaka yi ni waaw Idris moom lu mu bëgg? Waaw Idris moom lan la soxla ba tax muy sàbbaal Yàlla guddeeg bëccëg? Yaa Allah, yaa Allah, di woo Yàlla guddeeg bëccëg. Subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ni waaw Idris moom lu mu soxla? Yàlla ni leen dem leen ngeen laaj ko ko. Malaaka yi ñëw def doon ñeent: Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail. Ñu dikk ñoom ñeent. Ñoom ñeent lu ci ëpp bu ñu daan dikk ci nit, daan nañ dikk ci nit ànd ñoom ñeent. Bari na lu ñuy ànd ñoom ñeent ñëw ci nit. Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail ñoo àndoon dikk ca Ibrahim, ñoo àndoon dem ci nitu Lóot ya, ñoo ànd ci barab yu baree baree bare. Ndeysaan, ñu dikk ni ko waaw Idris, yow lan nga bëgg? Yow daal doo noppalu guddeeg bëccëg, yaa ngi tudd sa Yàlla, yaa ngi sàbbal sa borom 24 heures sur 24. Ni ko lan nga soxla yow Idris? Idris ni leen waaw yéen, ndax man li ma bëgg su ma leen ko waxee da ngeen ma koy defal? Ñu ko ah waaw, bu ñu ci Yàlla joxee ndigal ñu def ko. Mu ñu ne malaaka yi laaj Yàlla, Yàlla ni leen waaw defal leen ko li mu bëgg kay. Idris ni leen damaa bëgg ngeen rey ma dekkal ma. Ñu rey Idris dekkal ko. Idris ni kon lii mooy dee? Ñu ne ko waaw. Mu ne léegi damaa bëgg ngeen rey ma yóbbu ma yomal xiyaam. Mu mel ne am na Idris lu mu nam.
Ñu rey Idriss, yóbbu ko yomal xiyaam. Idriss ñëw gis fi ñuy àttee nit ñi, gis balance yi, gis pesé yi, gis livre yi, téere yi, lépp niñ ko tegee. Idriss xool ba xam ni ñuy àttee, daal ni caay, lii day kenn mënu cee mucc, ndax amul benn grain, benn particule de poussière boo xam ne Yàlla dana ko bàyyi ci àtteem. Moom Idriss jàngal na ko fa ñu amul benn pepp suuf wala benn pepp poussière bu la taq ci sa kaw yére bu dul Yàlla dana la laaj poussière bi fu mu la taqeek lu tax mu taq la. Chat daal ni léegi dama bëggoon a visiter safara. Ñu ne dugal leen ko, Yàlla ni dugal leen ko safara du lakk. Malik ubbil ko jahanama, mu dugg biir jahanama. Moom Idriss di wàcc ci xuru safara yi, di gis lëndëm geek safara yay tàkk ci yeneen boor yi, gis dex yoo xam ni kenn xamul lan la ci ñaaw. Gis na garab googu ñuy wax zaquum, nga xam ni moom la waa jahanama di dunde. Gis na déeg yu mel ni dëtt, lu mel ni dëtt buy bax, mu gis ni lii ci la ñuy wëgg waa jahanama, ci la ñuy naan. Moom Idriss muy xool safara, waaye yàggu fa lool, mu génnaat rapidement, ñu génne ma gaaw, génne ma, génne ma, ñu génne ko. Mu ne aw lii kër moo ñaaw te raglu te yées, fii de kërug alkande la, kërug alku la. Daal ni léegi dama bëggoon a visiter aljanna. Ñu ànd ak malaaka yi, malaaka yi ñëw, Ridwaan ubbil ko bunt yi, mu dugg biir aljanna. Moom Idriss. Idriss naka la dugg biir aljanna, dox tuuti ci suuf si, mi ngi def tànku nen, ndax booba dàll amagul. Aljanna doo fa sol dàll, soxla woo ko, parce que daf lay yàqal ay plaisir. Boo solee dàll, dàll bi daf lay yàqal ay plaisir, moo tax soxla woo sol dàll, wala boog dàllu plaisir lay doon. Moo tax Idriss mi ngi def tànku neen, dox ci suufu aljanna. Suufu aljanna boo koy xool da nga naan ndax jamaa bu mokk la wala or bu mokk la, doo xam lu mu lay jox. Taar bi, beauté bi, ni muy rayonné, ni muy leraxe, ni mu rafete, ni mu magnifique, doo bëgg lu dul tëdd ci suuf si rek di bërëngu rek ngay bëgg. Idriss naka la dox ñaari jéego, ñetti jéego, taxaw ni sama benn place, yëngatootul. Ñu taxaw di xool, waaw, Idriss moom lan lay taxaw, lan moo ko teree dem? Ndekete boobu Idriss ni mu taxawee, ni mu dëggee ñaari ndëggoom ci suufu aljanna, pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi yépp ay bànneex la. Million ay million de pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi, benn bu ci nekk bànneexu boppam la bu bokkut ak moroom ja. Bànneex boobu nag mi ngi dugg ci siditi Idriss yi, topp deret ji, jaar ci yuq yi ak yax yi, di yéeg jëm si ci xol bi nag. Idriss buggul teggi tànkam di couper loolu. Moo tax Idriss taxaw benn place ni sëmm di xoole, di yëg plaisir bi ni muy toppee tànk yi, di yéeg di jëm ci kaw. Waaye Idriss ni mu taxawee noonu, ngelaw li ni muy dalee ci yaramam di ko traversé, bu doon fii la dañ naan les neutrinos, parce que yaramu nit am na ay particules yu koy traversé constamment, moom la ñuy wax les neutrinos. Amuñu masse, dañuy traverser la matière quasi directement, donc c'est des neutrinos. Aljanna nag am na tamit yeneen particules yu koy traversé, di traversé jëmmam ci moom Idriss. Waaye ni mu koy traversé, plaisir yi ñu koy jox ak bànneex yi ñu koy jox, Idriss xamatul sax nu muy def. Waaye en même temps Idriss ni mu taxawee, ngelaw li ni muy parfum yi koy xeeñ, ay centaines de milliards de xeetu parfum yu bokkul ñoo koy xeeñ. Te Idriss am na capacité wu mën a identifier parfum yi, xam ni nombre temps la, benn bokku sek sa moroom. Xam nga bu doon fii la, bu ma jaxasee cinq parfum wala ñetti parfum sax pompe ko, yow parfum rek moo lay xeeñ. Doo ni ma yow de ñetti parfum nga boole, bu nangam ak bu nangam ak bu nangam, doo ko mën. Parfum rek moo lay xeeñ, benn parfum. Mais fekk ni ñetti parfum, juróomi parfum laa boole wala 10 parfum laa mélangé. Mais boo nekkee aljana da ngay am capacité boobu, parce que da ngay am une capacité cérébrale de 100%. Xam nga nit fi muy dund nii ci àddina dañ ko plombé, dañ ko verrouillé, dañ ko tëj. Nit tijjuwuñ ko. Capacité yi nekk ci nit kenn tijjuwu ko, Yàlla du ko tëj. Nit li mu mën, li mu capable, c'est extraordinaire. Ndax sa plus de 5 milliards de neurones moo nekk ci sa cerveau. Neurone bu ci nekk ab récepteur la, am na benn particularité bu mu am, am na benn capacité bu mu am. Mais 5 milliards de neurones yooyu yëpp, 14% moo ciy dox. Yi ci des yëpp Yàlla ko plombé. Bu ko Yàlla tijji woon yëpp, kon dootoo niru nit. Ndax kon melentaan buy dox Ndar da nga koy dégg. Bu ma pompe jaxasee 100 parfum, nga mën maa wax ci yan parfum laa boole. Bu nit doon togg ba Amérique dalay xeeñ. Bu melentaan Bu yoo naawewut ba New York da nga koy dégg. Booy xool fii da ngay gis fii ba biddéew yi ci asamaan si, da ngay gis pepp suuf ba nekk ci biddéew bi. Maanaam noonu ngay mel. Boo amoon une capacité cérébrale de 100 %, dootoo nekkati nit. Léeg-léeg di si yenn wàllu yoo xam nit Yàlla yoo xam ne dinañ egg foo xam ne ci Yàlla dañuy tijji benn paramètre bu ndaw ci ñoom, nga xam ne da ngay moo tax da ngay dikk ñu yëg ni diw a ngi ñëw. Ngay dox ñu la say tànk bi ngay dugg ci dëkk bi daf ma doon tànqal. Seexal Xalifa Serigne Babacar Sy daanu ko faral di arrivé, nit di dikk mu la sa tànk yi ngay joggi bi ngay dikk dama koy dégg, daf may tànqal fi ma toog. Loolu ay brèche yu ndaw la ñuy tijji, pourtant tijjiwuñu lépp de, lu tuuti la ñuy tijji rek pour nit am capacité boobu. Moo tax lu mën a nekk la. Loolu mooy fatxu. Yonent Yàlla Suleymaan dañ ko doon tijjil yooyu rek, bu takkee jaaro bi dafay tijji paramètres yooyu ci moom. Moo tax bu picc sabee mu xam li mu wax, ndax picc bi sab day wax. Sabul yaa jàpp ni dafay sab, mais dafay wax, dafay wax. Dañoo bokkul fréquence. Ñu nag rab yi bokkuñu fréquence, maanaam bokkuñu araf yi ñuy utiliser. Yow araf yi ngay utiliser, ñoom bokkut ak araf yi ñuy utiliser. Ñoom araf yi ñuy utiliser existé wul ci yow, yow xamoo ko. Ñun nit nag, ñun ñëpp ñoo bokk araf yi ñuy utiliser. Arabe ak njaago ak chinois ak japonais ak wolof ak tukulóor ak ñun ñëpp ñoo bokk même araf yi ñuy waxee sunuy làkk. Moo tax nga am capacité wu mën a dégg weneen làkk, parce que même araf yi la. Bu ñu waxee da ngay dégg li mu wax. Boo de abajadda boobu wala ABCD, foo dem moo fa nekk, ci chinois ya, ca arabe ya, ca njaago ya, fépp même araf yi la ñuy utiliser. Léegi nag bu dee rab yi nag, ñoom beneen forme araf la ñuy utiliser boo xam bokkul ak A B C D. Ay symbole yoo xam ne dafay représenter ay son A B R Q V W W et cetera. Donc c'est des symboles yuy représenter ay son tout simplement. La parole, c'est illusion la, c'est juste bu da ngay phénomène vibratoire la. Wax phénomène vibratoire la, da ngay perturber, da ngay yëngal sa gémmiñ ak sa làmmiñ ak air, mu provoquer, mu perturber les molécules dans l'espace, mu créer benn ondulation, ce qu'on appelle les ondes sonores tout simplement. Mais ce n'est pas une question de wax ni non non non. Moo tax bu ñu demoon feneen fu amul atmosphère dootuñu mën a wax. Boo waxee, parce que son dootul am, parce que amul atmosphère tout simplement. Atmosphère bi ci ngay créer les ondes sonores. Boo nekkee foo xam ne amul atmosphère du ko def. Boo sànnee xeer ci ndox, da ngay gis mu def ay cercle yu rond di dem. Bu ma waxee ci jaww ji tamit, la même chose lay def, day def ay cercle yu rond di dem li muy defee ci ndox mi. Mais fii doo ko gis parce que ay gaz la, parce que dafa invisible. Mais ci ndox mi nag da nga ko gis parce que ndox dafa gën a visible. Mais c'est pareil, c'est des ondes. Loolu mooy onde sonore tout simplement. Donc soo nee ABC, dafay créer benn onde boo xam ne day jël jëmmu A, forme A, en tout cas dafay émettre, dafay mouvementer, dafay yëngu comme A B et cetera. Moo tax onde yi du ñu niroo, dafa am ay fréquence ak ay longueur d'onde. Ñoo la onde bi fréquence bi temps la, longueur d'onde bi temps la. Les fréquences, c'est ay unité de temps la, c'est le nombre d'oscillations par unité de temps, le nombre d'oscillations par unité de temps moom la ñuy wax les fréquences. Ñu ne par exemple dina am 10 000 oscillations par seconde, ñu ne fréquence bi 1000 la, wala fréquence bi 650 la, wala longueur d'onde bi, c'est la longueur de l'onde, ni muy dilaté woo onde bi, onde sonore bi. Moo tax benn source buy ñëw, da ngay gis ni fréquence bi day augmenté wu, mais longueur d'onde bi day diminué wu. Mais bu la weesoo léegi fréquence bi day diminué, mais longueur d'onde bi léegi day yokk. Moo tax bu benn auto pompier doon ñëw, da ngay dégg pipan bi day gaaw, pipan pipan bi day gaaw. Mais bu rombee da ngay gis ne day yeex, pipan au fur et à mesure, parce que sa longueur d'onde augmente alors que sa fréquence diminue tout simplement. Donc moo tax wax loolu la, da nga créer rek juste des ondes. Moo tax ñun bu ñuy wax, picc bi dafay wax, mais araf yi muy utiliser sa nopp mënu ko capter. Moo tax wax benn ciic ngay dégg, ciic, mais en réalité ay araf yu différent la. Wax yu ciic bi ay wax yu wuute la, ay araf yu wuute la. Bu la Yàlla defalee fatxu nga mën ko dégg, di nga demal ba picc bi li muy wax di nga ko mën a xam. Moo tax defaloon na ko Zul Xarnayni, defaloon na ko Suleymaana, defal na ko yeneen nit Yàlla yu bare bare. Léegi nag cette capacité cérébrale de 100 %, 14 % moo fonctionné. Nit benn moo ko ëppale, mooy le dauphin moo am 19 %. Le dauphin moo am 19 %. Moo tax dauphin bët bi scanner la, bu lay xool ni day gis sa biir yokku yi ak sa deret ji, da koy gis. Jën boobu ñuy wax le dauphin, parce que il a tout simplement, il a une capacité cérébrale de 19 %. Nit nag moo ci topp, moom moo am 14 %. Moo tax li mu xam lépp mu xam ko, li mu mën lépp mu mën ko. Mais macha Allah, moo tax Idriss bi mu duggee aljanna nag dafay mel ni dafay am ouverture boobu, capacité yëpp dafay ñibbi ci moom. Moo tax mu am capacité wu mën a absorber Plaisir ak bànneex yi nekk aljanna. Waaye Idriss ni mu taxawee, ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi, son bi muy génnee, nit ak jinne mosuñu dégg musique bu neexee noonu. Musique boobu boo ko déggoon da ngay dee sur le coup ndax neex. Sa jëmm ji attanul aljanna. Sa jëmm ji nii nga mel nii, bu ñu la dugaloon aljanna da ngay dee sur le coup, da ngay seey, parce que sa jëmm ji attanul plaisiru aljanna. Moo tax booy dugg aljanna dañ lay changer jëmm. Boo ñëwee ci kaw sara, boo nuuroo génn rek, say jëmm ji day mel lu summeeku, beneen jëmm bu bees solu la, nga gën a gudd, nekk 30 mètres, rafet nag, mel lu kenn xamul, di briller. Jëmm jooju moo attan bànneexu aljanna. Moo tax bu ñu lay dugal aljanna dañuy changer sa jëmm, waaye sa jëmm bi bu ñu ko dugalee aljanna attanul bànneexu aljanna, da lay écraser. Moo tax Idriss bi mu duggee rek jëmm ji dafa am lu ko solu, moo tax capacité yooyu ñëw ci moom. Waaye Idriss mi ngi dégg xobu garab yi ni muy jooyee, mu nekk son bu neex boo xam ni nit ak jinne musuñu génnee son bu neex boobu, ndax son yooyu ay sàbbaa la ci Yàlla. Xam nga musique nit créé wu ko, musique nit créé wu ko, jinne yi ñoo ñu ko jox, ñoo ko inspiré nit ñi, mais jinne yi également créé wuñ ko. Dañ ko déglu ci ay malaaka yu doon sàbbaal Yàlla. Bu malaaka yi di tawaaf di mu nekk ak sàbba, day générer benn son bu extraordinaire. Jinne yi loolu lañ capté, ñëw nag jéem ko exprimer ci ay instruments, mais seytaane dugal ci loxo. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha mulihat harashan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naquhudu minha maqaida li sam'i. Dañoo toog déglu, fa lañ jëlee musique, ndeysaan. Moo tax Idriss mi ngi xool ay milliards de kilomètres, mi ngi koy gis, mais lépp mi ngi nekk ay jardin yu vert, fruits yu meññ en abondance. Bépp fruit boo imaginer ak yoo xamul ma nga fa, verte, ñor, xonq, fruit, odeur fruit rek, parfum yi mu lay jox nit mënu ko attan. Mais yëpp garab yi boo ci gis day meññ ba garab gi liis ba fruit yi ñëw ba bay la ngamtalu ba jege suuf. Noonu la garab yi fruit yi aljana yi mel: mango, pataas, papaye, banane, raisin yi, loo xam ak loo xamul, yeneen yëpp. Idriss di ko xool, gis mi ngi gis ay picc ñi ngi naaw ci kaw di def ay chorégraphe, picc yi di def ay chorégraphe ci kaw asamaan si yu rafet. Mi ngi gis asamaan si, benn horizon bi, ah, mi ngi mel ni or, horizon bi mi ngi mel ni wurus à l'horizon ni mu koy xoolee. Mi ngi gis ay fleuve yu romb, ay dex salsabil, dexu meew, ay dexu sàngara, fleuve yi ngi romb, atmosphère bi mi ngi doux, extraordinaire, leerul naññ comme jantu minute 13 heures, mais lëndëmul comme timis. Dafa mel ni boori 18 heures, heure boobu la ko jox, moment bu neex, bu doux, bu dal, boo xam ne dafa lay jox sakina, dafa lay jox sérénité, mais da ngay sentir benn joie, benn plaisir, benn sakina bu profond, benn tawféex bu profond boo xam ne nit mënu ko imaginer. Moom ngay njëkk a yëg aljanna. Moo tax Idriss loolu la sentir, muy dox nag. Mujj gi mu décider, parce que bu décidé wul teggi tànkam du mën a avancer quand même. Donc mu def effort rek, jéem a teggi tànkam, tegaat, mais plaisir bi ñëwaat toujours, mu continuer du avancer ci biir aljanna di dox. Ba si yàgg mu gis benn kër, moom Idriss. Mu xool kër gi, kër gi rafet. Mu ne non, xaar ma dugg ci kër gi xool biir kër gi nu mel. Mais Idriss bi mu duggee ci biir kër gi, dafa mel ni ci moom léegi jardin yu vert yi ma la doon wax mu jóge woon ci, dafa mel ni ci moom mboob, dafa mel ni ci moom àll bu wow léegi, ndax jardin yi mu fekkaat ci biir kuuru kër gi, fleur yam fa fekk ak raisin yam fa fekk ak fraise yi ak fleur parfum ya fa nekk, dafa mel ni ci Idriss fi mu jógee àll bu wow la. Mi ngi fay gis ay picc yu rafet yu mel ni picc yu ndaw yooyu nga xam ne ñooy buté, ñooy, n'est-ce pas, ñoom ñooy def, ñooy naan nectar yi nekk ci fleur yi. Mi ngi gis picc yu rafet rafet rafet, yu ndaw yu rafet, mais ñi ngi naaw di flotter noonu ci biir kër gi. Mu niroog loo xam ni c'est atmosphère boo xam ni c'est inexplicable. Mais Idriss mi ngi gis ay escalier, escalier yi en or la. Mu ne xaaral ma yéeg ci escalier yi, rampe, yéeg ci escalier yi, daw tuuti, egg ci ay portes yoo xam ne comme vitre la mer, porte yi glissé comme boo ñëwee ci grande surface yi ni muy def, porte yi glissé daw. Idriss dugg. Idriss bi mu duggee mi ngi gis benn lal boo xam ni largeur lal bi 30 mètres la, guddaay lal bi 70 mètres la. Idriss, mais kaw lal mi ngi si ñi teg ay plat, plat yi yii ñu ngi def ay fruits, yii ñu teg ay boissons. Idriss ñëw làmbatu lal bi nii, lal bi neex, mu ne xaaral ma testé lal bi, daal di yéeg ci kaw lal bi. Naka la yéeg rek, lal bi di jóg ak moom, di jóg, di jóg ba jóg 70 mètres taxaw foofu. Idriss commencé nag fëgg ay tànkam ba mu jekk, mu aj ndànk ci kaw lal bi, daal di def affaire yu njaañee nag, ñangeen nag, jengeen, commencé di jël ci fruits di lekk, di jël ci boisson ja di naan. Ñu taxaw ci bunt bi, malaaka yi di ko xaar, mu yàgg fa lool, ñëwul. Ñu yuuxu ko ni ko: "Yaa Idriss!" Mu ne: "Naam." Ñu ne ko: "Waaw, génnal nag ñu dem, yow yàgg nga di."
Idris ni leen: ah, man mën naa leen a yeewi ngeen dem de, man fa su ma yéenee génnati de. Ñu ni ko: looy wax nii? Mu ne: du ma génn. Te du Yàlla moo ni woon bakkan bu mos dund dana mos dee? Ñu ne ko waaw. Mu ne: man dee naa yaakaar naa de. Ñu ne ko waaw, dee nga de, wax dëgg Yàlla. Mu ne: Yàlla moo ni woon yéen ñépp di ngeen taxaw yomal xiyaam. Mu ne ko waaw. Mu ne: man taxaw naa yomal xiyaam. Ñu ne ko waaw, loolu day dëgg la, wax dëgg Yàlla. Mu ne: Yàlla moo ni woon yéen ñépp di ngeen tiim safara, di ngeen ko traversé. Mu ne: man dugg naa safara génnaat. Ñu ne ko loolu de wax dëgg Yàlla nekk na. Mu ne: Yàlla moo ni woon ku dugg aljana dootoo fa génn. Ñu ne ko waaw. Mu ne: man dugg naa aljana, man Idriss, fasatuma yéene génn. Ñu ne: ah, kon nu ñuy def? Ñu ne: Yàlla, Idriss kat ñun nee na moom du génn. Yàlla ne: lu mu leen wax? Ñu ne ko nee na kat moom dee na, moom taxaw na yomal xiyaam, moom dugg na safara, te yaa ni woon ku dugg aljana dootoo génn, te moom dugg na aljana dootoo génn. Yàlla ne: ah, maa ko wax de, wax dëgg Yàlla maa ko wax. Comme dugg na aljana nag te noonu dootul génn, bàyyi leen ko fa. Kon foofay këram. Malaaka yi ñi wëlbati ko noonu ñibbi. Idriss loolu moo tax ma nga biir aljana dëkk fa ba faw, moo fa njëkk en chair et en os du dund moom déjà. Moo tax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ca riñaanam nga, Yàlla ni ko: rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waxal li nga bëgg ma may la ko. Bi mu demee seeti Yàlla moom yonent bi, ba ñu jokkalante ca amana rasul ba lépp mat, léegi nag mu war a ñibbi siwaat nag. Yàlla ni li yonent bi: léegi waxal li nga bëgg ma may la ko. Xam nga loolu boo ko waxoon am Moussa Gaye, ab gayeen wala ab ñegeen, boo defut ndànk sa waxande dana jeex. Jox ma 60,000 nag, li ma soxla ci ay tool, sama étage yi, sama oto yi, sama jongama yi, sama doom yi, sama kër yi na bare, sama mbooloo mi na bare. Waxal li nga bëgg ma may la ko. Loo ko Yàlla waxoon, loo koy wax yow? Comme da ngay ñibbi ci àddina, wax ma loo fa bëgg, boo demee ma may la ko. Yonent bi ko: man yi ma bëggoon yëpp damaa fekk nga maye ko. Ah, yonent bi ni ko: yi ma bëggoon yëpp dama fekk nga maye ko, maye nga ko ba pare. Yàlla ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: lan nga bëggoon te ma maye ko? Mu ne ko: damaa bëggoon njëkk aljana te Idriss moom ma fa jiitu. Wax dëgg Yàlla, dëgg la, waaw. Yàlla ni ko: ah waaw, loolu de am na. Mu ne ko: damaa bëggoon ngay wax ak man directement, te loolu yonent Yàlla Moussa nga ko may. Yàlla ni ko waaw, Moussa Yàlla daawul yónni ci moom Jibril, Yàlla ay wax ak moom directement. Yonent bi nag Yàlla day yónni ci moom Jibril. Vraiment c'est frustrant en quelque sorte. Moussa